Sant Yàlla tey moo ñu moom te am na fay. Jàng Alquran rey soobu leen ci bañ di rey. Ñun jullit lañuy waxal, war nañoo nangoo dugal seeni doomi jàngagul daara yam si réew mi tey. Jàngaloo sa doom tubaab, bàyyi Alquran di la wax nga gëm la woon nga tuub, jëf nga jëf ju ñaaw ji rey. Kàddu Yàlla saf nañu, baatu Yàlla moo ñu ñor, ànd leen te jàng ko, digle Yàlla benn la. Ñoo ngi sant Yàlla tey, moo ñu moom te am na fay. Jàng Alquran rey soobu leen ci bañ di rey. Ñun jullit lañuy waxal, war nañoo nangoo dugal seeni doomi jàngagul daara yam si réew mi tey. Jàngaloo sa doom tubaab, bàyyi Alquran di la wax nga gëm nga war nga tuub, jëf nga jëf ju ñaaw ji rey. Kàddu Yàlla saf nañu, baatu Yàlla moo ñu ñor, ànd leen te jàng ko, digle Yàlla benn la. Yàlla tey moo ñu moom te am na fay. Jàng Alquran rey soobu leen ci bañ di rey. Ñun jullit lañuy waxal, war nañoo nangoo dugal
seeni doomi jàngagul
daara yam ci réew mi tey.
Jàngaloo sa doom tubaab,
bàyyi Alquran di la
wax nga gëm nga war nga tuub,
jëf nga jëf ju ñaaw ji rëy.
Kàddu Yàlla saf nañu,
baatu Yàlla moo ñu ñor.
Maa ngi sant Yàlla tey,
moo ñu moom te am na fay.
Jàng Alquran rey,
soobu leen ci bañ di rey.
Jullit lañuy waxal,
war nañoo nangoo dugal
seeni doomi jàngagul
daara yaa ci réew mi tey.
Jàngaloo sa doom tubaab,
bàyyi Alquran di la
wax nga gëm nga war nga tuub,
jëf nga jëf ju ñaaw ji rëy.
Kàddu Yàlla saf nañu,
baatu Yàlla moo ñu ñor.
Ànd leen te jàng ko,
digle Yàlla benn la.
Doomi jàngagul
daara yaa ci réew mi tey.
Jàngaloo sa doom tubaab,
bàyyi Alquran di la
wax nga gëm nga war nga tuub,
jëf nga jëf ju ñaaw ji rëy.
Yàlla saf nañu,
baatu Yàlla moo ñu ñor. Ànd leen te jàng ko, digle Yàlla benn la.
Noo ngi sant ak a jaajëfal sunu sang ba ak Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul, di ñaan Yàlla ay xéewal ak i teraanga du dañ mukk di dott ko ci moom ak ay waa këram ak i njabootam. Mbokki jullit yi, ñoo ngi leen di nuyu bu baax ci turu daara jii di daaray Makaarimul Axlaaq boobu Cheikh Abdul Karim Mbakke ibnu Cheikh Mouhamadul Fadal. Di jiital ci nuyoo bi nag kilifa ak yoonu murit, Cheikh Mouhamadoul Mountakha, di ñaan sunu boroom, di sàkku ci ñëpp ñu bokk ñaan Yàlla féq aw fanam, tëbb ko kattan ba lim fas yéene liggéeyal sëriñ bi lépp mu ànd mu man ko te ñu ànd ko ak moom. Di nuyu itam nag kilifa kër gi, Sëriñ Abul Baraka, di ko ñaanal moom itam loolu ñu ñaanal Sëriñ Muntaxa rek, Yàlla féq aw fanam, yàggal ko fi lool te may ko wér ak wérle ba yéeneem ci liggéey bi ci kër Sëriñ Fallu mu matale ko te ñu ànd koog moom ñun ndongo yi. Noo ngi nuyu itam borom keppaar gu tedd gi, Cheikh Abdul Karim moom Serigne Fallu, borom makaarimal axlaaq, di ko sant bu baax, di ko gërëm bu baax ci turu daara ji, ci ay taxawaayam yoo xam ne musta dañ te du dañ mukk ci kaw daara ji, du dañ mukk itam ci njaboot ji ak ñi nga xam ne ñoom lañ seqal liggéey bi. Noo ngi koy ñaanal Yàlla yokk ko kattan, Yàlla may ko wér ak wérle, Yàlla guddal aw fanam lool, ñu yàgg ànd ak moom liggéey bii ci biir daara ji. Mu amal njariñ jullit ñu lool, te ku ko xam xam ne kenn du ñàkk wala kenn du am soxla te sa xel du dem ci keppaar gi ñu toog. Loolu nag tawfiiqi suñu borom la.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد. الله الصمد. لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق. من شر ما خلق. ومن شر غاسق إذا وقب. ومن شر النفاثات في العقد. ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس. ملك الناس. إله الناس. من شر الوسواس الخناس. الذي يوسوس في صدور الناس. من الجنة والناس. صدق الله العظيم.
Jërë ngeen jëf tuut tànk yi, kuréelu daara ji. Noo ngi sant Yàlla sunu Borom bu baax ci tawfiq ju mag ji ñu am, gone yoo xam ne da ngay jàkkaarloog ñoom, say bàkkaar di wadd, ñoo xam ne dañoo mokkal téereb sunu Borom bi subhaanahu wa taala. Mbokk yi, xool leen ca penku, ca bunt kër sëriñ bi. Am na ñoo xam ne bu ñuy dox ci kaw laa fi malaaka la ñuy jaar, ngir tedd nga juñ am, teraanga juñ yeyoo. Yàlla suñu Boroom fonk leen ba bu ñuy dox ci suuf sax, ñun kay ñoo dul gis, waaye ñi xam danañ xam ne ñee laaluñ suuf, yeyoo wuñ dox ci suuf ñoom. Ñu weex ñi sol lu weex ñee di ñëw, gën a leer weeru Badar, mel ni jant, seen kaala yu vert yi rafet lool, teg ci seen kaw loo xam ne moom lañ tuddee taaj, te danañ ci wax. Ñoo leen di ndokkeel bu baax, di leen xaar ci biir bâche bi. Ana Serigne Touba nu mu jàppee woon Alquran? Ana nu mu fonke woon Alquran? Ana nu mu jàppee woon ñi ko daan jàng ak a jàngale ak di ko bind? Du ñàkk moos ku déglu te teewlu, da nga ci jële yoo xam ne nii boo àndee ak moom sax dund da nga jariñu fii, jariñu fële. Kon Serigne Iliman, noo ngi sàkku ci moom bu dégg suñu kàddu bu jege si.
Dana dem ci sëñ Mamour moom Cheikh Maodo Fadal, jàmbaar ja, Yàlla na suñu Borom yokk ko leer ak yërmande. Waaye tey sëñ Mouhamad Xabaan di ci taxaw taxawaay bu am solo, Yàlla na ko yàgg taxawal lool ca am ci ndam lu ko kenn lu ci kenn musa am. Moo tax Cheikh Mamadou Fadal moom léppam alxuraan la woon, ndax moom kat lépp lu dafa bëggoon Serigne Touba ba nga xam ne lépp lu mu xam ne bëggug Serigne Touba la, Serigne Fallou taxaw na ca loola. Daana wax ne bëgg gi ma bëgg Serigne Touba dox na sama diggante bëgg leneen lu dul moom, ni ko Serigne Touba waxe woon. Waaye daana wax ne tam wéet doo dotti ay ronk ngir bëgg sama Serigne Cheikhul Khadim, def naa ko muy farata man Cheikh Mamadou Fadal. Waaye loolu nag tax na mu xam ne bëggug Serigne Touba dëgg dëgg mooy alxuraan, Serigne Fallou liggéeyal ci Serigne Touba. Kon Serigne Fallou am na ngërëmul Serigne Touba ci anam yu baree bari, waaye ngërëm yekku ca dàqal nag mooy ngërëm li mu am ci alxuraanu karim, ngërëmul Serigne Touba ci alxuraan. Ndax Cheikh Mamadou Fadal, ginnaaw bi mu jàngee alxuraanu karim ba wattu ko wattu ko rafet, bind ay kaamil yu bari, rawatina ay kaamil yoo xam ne bindal na ko Cheikhul Khadim.
Am na ñoo xam ne ngir bëgg a taxaw ci ak maandu wax nañ loo xam ne kenn wérantewu ci, muy ne bindal na ko lu mat 28 kaamil. Waaye man sama waajur Alxaaji Mouhamadou Mahmoud Niang nee na moo dégg Serigne Fallou ci boppam mu wax ko, mu dégg ci noppam, mu ne ko bindal naa ko baax ki 40 kaamil. Man loolu moo ko wax ma dégg. Nee na Serigne Fallou nee na ko bindal naa ko baax ki tey 40 kaamil, bokkut ak yeneen kaamil yi mu bind nag. Te am na ci kaamil yoo xam ne tam daana ci sartante ak Serigne Touba, waxtu yi moo ñu ko doon may, yoo xam ne da koy wax ne ko ci kaw ma bindal la ko day da nga def nangam ak nangam, waaye lam ko ci sartal mooy sartalten mooy lan? Mooy ñëpp mucc, ñëpp mucc, ñëpp mucc rek texe ëllëg. Am na kaamilam boo xam ne bari nay kaamil, waaye am na kaamilam bu ñu gën a miin fii moom Cheikh Mamadou Fadel. Man damay wax ne kaamilam boobu waxuma la mbind mu rafet ma, waxuma la mbind mu yaru ma, waaye da maanaam bëggug Serigne Touba daf cee feeñ. Ana num ci feeñee? Mooy dafa am njàng du ma ci doon des, ma gis ne Serigne Fallou maanaam xët wi nga xam ne, xam nga xët wi day sakkan lool, xët wi ci boppam, xët wi al kaamil bi xët wu ci nekk day sakkan, waaye xët wi dama koy wàññi, waaye bu ci nekk day mat 20 rëdd wala 20 bind ak juróom-ñett. 28 nag sa xel day dem ci arafi Touba. Man sama njàngatu toog bopp ma ne lii day xam naa ne xaw ma lu ci Serigne Fallou jublu day, waaye xam naa ne lu gën a lënkale la diggante Serigne Fallou ak alxuraan, waaye diggante Serigne Fallou ak Touba, waaye diggante Serigne Fallou ak Cheikhul Khadim. Kon Serigne Touba daa ko fonkoon alxuraan la. Cheikh Mamadou Fadal nag ci fi ma koy jeexale mooy bëgg gi mu bëgg alxuraan ak taxawaay bi mu ca taxaw, samp na daara yu bari, yaatal na alxuraan, ndax Serigne Touba moo ne, Yàlla moo ne woon ñun ñoo wàcc alxuraan ca dañu ko warlu sàmm ko, inna nahnu nazzalna zikra wa inna lahu la xaafizun. Waaye sàmm ga nag da koy jaarale ci ay loxo muy ay sabab. Ana nu mu ko jaarale? Mooy ci diggante ñi ko jàng ak di ko jàngale, rawatina ak ñi nga xam ne ñoo ko wattu ak ñi koy bind, ndax mbind mi lu ci am solo la. Kon nañ delloo siwaat mbind mi, mbindum alxuraan. Serigne Touba di ci daa soññee ba ku masaana bind kaamil boo dikkee da lay jox ci teraanga loo xam ne da nga sawar lool ci bindiwaat. Moo tax kaamili alxuraan yi ñu bind fii ba tax Serigne Touba am ci jagle, muy am mbind, xeeti mbindin moo xam ne fii la dëkk ci Touba, nga am doo ko gis fenn ci maska yaag suqi baag sadda yaag nañ la ñuy xonqal ak la ñuy wertal ak yeneen ak ya ñuy mokkal ak animu mbindin mi ci rafet gaag yaru ga, fii ci Touba la dëkk. La ko waral mooy Serigne Touba moo ko liggéeyoon, waaye dem ba Yàlla may ko ci loo xam ne mayu ko ca kenn, ba tax mu ne alxuraan bu doonoon luy jaay man ne jënd naa ko, bu doonoon lu ñuy sa lu ñu maye ma ne may nañ ma ko, bu doonoon lu ñuy jaay tam ma ne jënd naa ko. Kon loolu lépp am na ko, xeeti moomin yooyu yëpp moomee na ko alxuraan, te loolu lépp la ko waral mooy da koo liggéey, bëgg gaa ko waral. Waaye mbind mooma nag Serigne Touba da caa taxawoon, njabootu Serigne Touba gépp dañoo taxawoon ci mbind alxuraan di ci soññi. Sëñ Fallou ku masaana bind alxuraan ba jox ko yow, dana la teg foo xam ne du fa teg kenn, ca lam lay jox ci teraanga sa xel dana dem ci Cheikhul Khadim. Nii ñu def tey ca mbokk mi doon ko wax léegi, soxna Mbène, ñi nga xam ñoo wàcc alxuraan ak ñi ko mokkal rawatina mat nañoo teral lool. Yàlla nga yàgg am na ñuy mokkal alxuraan ci sa daara ji, yàlla nga ci yàgg am ndam. Waaye ñii ñu mat a teral lañ, nii nga leen di doxalee. Cheikh Mouhamadou Fadal nu ko raw noonu la daa teeroo, noonu la daa teral tam ñi nga xam ñoo bind alxuraanu karim. Kon mbindum alxuraan maa ngi gën a fàttalanteeg sama mbokki daara yi, nañu ci gën a taxaw, ndax bokk na ci liy wattu alxuraan ak di ko sàmm. Ndax bu doon ñu koy wattu rek, am nay jamono, xam nga am nay jamono li tax mbind mi sax gën a taxaw mooy dafa am ay jamono bi xare yi, xam nga la sàmmoon alxuraan mooy dafa am ñu ko mokkaloon. Bi nee ba ay jamono xare yi daa am ngir taxawal lislaam, mujj ay kaang yu baree bari ñu mokkaloon alxuraan faatu ci xare yooyee. Am nag ñu dikk wax Seydina Aboubacar Siddiq, daan ne ko kat lii day ku ko seetaan dana doy waar, dana mujj téere bi day dana sànku, kon nag dana jar taxaw ci. Ci la taxawee nag ci tënk ba ne kon nañu ko dajale, ba ñu ko dajale ñu bind ko. Seydina Ousmane ginnaaw bi taxawaat ci ay liggéey, kon mbind gi nañ ci gën a taxaw baax. Sëñ Fallou ko ci taxawoon la. Fi may tëjee nag mooy ay daara yu bari yoo xam ne taxawal na ko, ak ay sëriñ daara yu baree bari yoo xam ne wattuloo nañ ñu bari alxuraan, jur na ay daara yu bari, Sëriñ Fallou tax ñuy jàngale. Da nga tudd ko mel ne Sëriñ Assa Si te mujjoon na nekk foofee ca Belal ci kebaaru Cheikh Abdoulaye Mbacke. Da nga tudd ko moo ne Sëriñ Mor Sànqe, wattuloo nañu baree baree bare bari, ku mel ne Sëriñ Modou Moustapha Fadul fa la jaar na ci moom ak ñeneen ak ñeneen. Da nga tudd itam ñeneen ak ñeneen ñoo xam ne ñoom ñëpp ku ci nekk Cheikh Mamadou Fadal moo la sampal daara ci ndigalam. Am ñoo xam ne ci daaraam lañ ne woon ba mujj nag ñu sampi daara, bàyyi daara yu baree bari juddoo ci ay daaraam. Kon bu ñu amee alxuraan ba tey ñu di ko muy sàmm, waaye am ay kaang ba tey daara soxna Mbène ji juddoo ci, loolu lépp Danañ ko sant Serigne Touba, waaye da war nañ cee gën a santaat bu baax a baax Cheikh Mamadou Fadal, ndax taxawaayam bu dee ci alxuraan. Kon képp koo xam ñi ngi lay tudd di tudd Serigne Touba, rawatina ñu lay tudd di tudd Cheikh Mamadou Fadal, sa yitte jëpp jenn rek la war a doon, mooy alxuraan. Te bu doonee alxuraan, xamal ne am nga ngërëmul Cheikh Mamadou Fadal, coon nga am na ngërëmul Serigne Touba, am nga ngërëmul yonent bi, am nga ngërëmul suñu borom. Kon waxtu yi moo ñu tënk, waaye ñu ngi gën a jéggalu bu baax a baax, di xam ne daal alxuraan karim mooy lépp, mooy bëggu Serigne Touba, mooy bëggu yonent bi, waaye mooy bëggu Cheikh Mamadou Fadal, mooy bëggu suñu borom. Ku bëgg bàkk gàk ba bëgg faj sa aajo rek, taxaw ca. Kon nag mi ngoog, kon ku bëgg a wax yàlla ana nga, fexeel ba ñëw ci alxuraan, di ko jàng, di ko jàngale. Na la yàlla di waxe maa ngi nag, mooy foo gëstoo mu faj sa aajo. Yàlla dañu ko yàlla defal. Kon ñu ngi dellu di siyaara waa ñëpp, di balu àq ñëpp, di santaat bu baax a baax soxna Mbène moom si Abdou Karim ci taxawaay bu am solo bi nga xam ne taxaw na ko. Si Abdou Karim mii di waajuram, ku ne xam ne ne am na jagle ci alxuraan, am na kaamiram bu mu bindaloon si Abdou Lahad Mbàkke boo xam bind na ko jox ko ko. Xam naa du fi xaj, waaye xam na man am naa lu ma xam, ndax sama waajur nettali na ma ko, am na ñeneen tam xam nañu, waaye am na ci ay cër yu kawe yoo xam ne Cheikh Abdou Lahad Mbàkke wax na ko ko, waaye tamit am na ci ay daraja yu kawe ak yoo xam ne ay dolleen la ci moom, yoo xam ne ku ne xam na ne jóge na ci kaamilam ba mu bindoon. Kon loola rek wane na ak bëggam alxuraan. Moom day bindulu alxuraan, di ci joxe ay teraanga yu mag, fonk daara yi, fonk ñooñ daara. Gis ngeen taxawaay bi mu doon taxaw léegi, mel na mooy organisateur bi gën a mag sax ci jotaay bi. Kon bëggam alxuraan la, yàlla na ko yàgg taxaw moom sëñ Abdou Karim. Sëñ Xabaan, maa ngi lay ziar bu baax a baax. Liggéey bii la sëñ Mouhamadou Mountakha teg sa loxo, boo ko matiwutoon du la ko jox. Su fekkutoon tànneefu Sëriñ Tuubaa la, du la ko jox. Su fekkutoon ne bokk nga ci wattu ña nga xam ne nii denc teef lañ, ñu war a wattu téere bii mu war a jaar seen loxo, du la ko jox. Ndax moo fi Sëriñ Tuubaa ci ñoom duñ juum, ndax Sëriñ Tuubaa moo ne woon ku ma fii nekkal maa la fii teg, lu mu wax maa ko wax loo, lu mu jëf maa ko jëfloo, ci lu mu doguma fekk si ko ci. Loolu sëñ cum leen bu sama ma ko wax ma dégg. Kon nag ca kanam rek, sëñ Aliou, jërëjëf, jërëjëf. Yow sa lépp alxuraan la, sa lépp jàng ak jàngale la. Kon nag nee na sëñ Xaba nee na moom benn lañ ci wàllu googu. Kon jërëjëf sëñ Aliou, sëñ Aliou, jërëjëf.
Donga bu ñuy wax soxna Maam Jaara Jonn, soxna Maam Jaara Jonn, ñu ngi koy woo mu ñëw toog, incha Allah. Bismillah.
Ginnaaw ba ñu la daralee ba noppi, tàmbaleel ñu ci ginnaaw ba nga waxee: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن إبراهيم كان أمة قانتا لله حنيفا ولم يك من المشركين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن إبراهيم كان أمة قانتا لله حنيفا
Suuratu Rahman, bismillah.
أعوذ بالله من أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن علم القرآن، خلق الإنسان، علمه البيان. الشمس والقمر بحسبان، والنجم والشجر يسجدان، والسماء رفعها ووضع الميزان، ألا تطغوا في الميزان، وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان، والأرض وضعها للأنام، فيها فاكهة والنخل ذات الأكمام.
Sunu boroom moo ko jaarale ci moom, liggéey bi jaare ci moom ba tax nu mën a teew fii tey. Noo ngi koy nuyu, di ko ziyaar te di ko ndokkeel, di ndokkeel way juróom yi ci biir kër gi yépp, bàyyiwuñ ci kenn. Di ndokkeel ak nuyu itam borom këram di Sëriñ Pape Momar Ngom, ñu ngi koy ziyaar bu baax a baax. Di nuyu mboolem xadara bi, sëñ Galas Jatara, ñu ngi koy nuyu bu baax, ak sëñ bi si nga xam ne ñu baax lañu, di ay boroomi ak xam-xam, di ñu sëriñ bi fonk. Ñoom ñëpp maa ngi leen di nuyu, di leen ziyaar. Sëñ Modou Mbacke, maa ngi leen nuyu, di la ziyaar bu baax. Sëriñ Mbacke Ñang, maa ngi nuyu ñëpp, di nuyu Cheikh Mamadou Bachir Kan, di jéggulu bu baax ci nuyoo bu gudd bi, waaye jataay bi moo ko laaj. Gannaaw bu ma jógee ci loolu nag, kaddu gi li tax ma jël ko moo di kaddu yoo xam ne yuñ ma seedaloo la ci ñaari jëmm yoo xam ne dañoo ànd ak Sëriñ Abdul Karim Mbakke àndin bu rafet bu nu xam te lépp tegu ci lislaam akuk taalibe. Ka ca jiitu di soxna Soda Xumma, nga xam ne mboolem ku miin Sëriñ Abdul Karim ca jamono yu njëkk ya ba ci tey jii, xam nga taxawaayam ci digganteem ak Sëriñ Abdul Karim Mbakke, ci pas-pasam, ci bëggam lu baax, ci fonk gu mu fonk Sëriñ Abdul Karim Mbakke te boolewu ko kenn. Nga xam ne yi nu xam ci moom ci digganteem ak sëriñ bi te mu jëflante ko moom, mooy wàll gu ab taalibe war a jëflante ko sëriñam. Loola suñ ci doon wax, wax ji mën naa gudd lool, waaye ci lañ ciy tënk rek mooy xam ne soxna Sooda jëmm la joo xam ne boolewul Sëriñ Abdul Karim Mbakke ak kenn ci pas-pasam, waaye ci jëfam. Loolee tam mel na ne am na lu ko ci Yàlla faye, loo xam ne defe naa ne ñu bari dégg nañ aw turam te xamuñu ko. Ndax bis bii nga xam ne Cheikh Ahmadou Bamba demoon na ko ci tukkeem bu rëy bu siiw boobu nga xam ne moo waral bis bii nuy séntu ci weer wii nu nekk di weeru safar, julli gu siiw googu nga xam ne julli woon na ko ci géej gi, Te mu amoon 21 fan ci weeru wii nu nekk di weeru septembre. Soxna soosu di soxna Sooda Xumma, moom la sunu borom tawfiiqal, mooy jigéen ji nga xam ne moo ko jiite ci ndigalul mboolem ko fi nekkal Sëriñ Tuubaa. Loolu cër la, cër la boo xam ne Sëriñ Touba ku am ci moom lu toll noonu war nañoo xam ne am nga lu am ci Sëriñ Touba. Kon noo ngi koy ndokkeel ci loolu. Mel na ne sax ñoom soxna May mii ak soxna Mbeen ak seeni rakk yépp bañ nañ ko bàjjan rek lañ koy wooyee. Bàjjan Sooda rek lañ koy wooyee. La ko waral mooy seen diggante ak moom ak diggante soxna Sooda ak sëñ Abdou Karim Mbacké. Dem na ba nekkatul taalibe ak sëriñ, waaye dafa nekk jigéen ak càmmiñam. Ca loolu lépp yàqul ci taalibeem ci digganteem ak sëriñ bi dara. Fa mu war a teg sëñ bi ci wekk ko ak fonk ko ak liggéeyal ko fépp teg na ko fa. Defe naa ne addiye ji mu mujj a jox sëriñ bi fii, te mooy li ma ci mujj a fekkee, sëriñ bee ma wool boppam ma fekke ko fii. Keroog li fi taxaw ci ak ay gàtt, wàcc fi ci ab ceeb, génn fi ci xaalis, boole ci oto boo xam ne moo ko commandé, yooyu yëpp mu yëkkati ko jox ko sëriñ bi ngir Yàlla ak cofeel. Loolu mooy li ma ci mujj a fekke. Jiitu nag yoo xam ne bëgguma ko lim ndax awma ci ndigal, waaye ci diggam ak sëñ bi lu baree bari xam nañ ko ci. Nun ñii ñépp noo ngi bëgg a def ak sëñ bi ay fan, waaye ci moom lañ ko fekk, fekk nañ ko sëriñ bi. Kon kooku yàgg na ak sëriñ bi, te pas-pasam ba tey jii day yokk, waaye dara wàññeeku gu ci. Mu mel ne nag ñu mel ne ñoom lii soxna Mbenn def ci ñoom, feeñalaat seen taxawaay lu am solo la, ndax ay royuwaay lañ. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi Yàlla joxoon ndigalul woote lislaam, bi mu koy woote ni ay góor ànde woon moom ak moom wane ci Pastef akuk njàmbaar, noonu la ay jigéen ànde woon ak moom wane ci Pastef akuk njàmbaar. Mën nañ ci wax lu baree bari, jataay bi moo ko dul laaj. Ca keroog xare Uhud la ca xew, ca soxna soosu ñuy wax Nusayba, Ummu Amaara, taxawaayam ci digganteem ak yonent bi, bala ca xew-xew ci mook njabootam ak ya ko jiitu ci yeneen i xew-xew. Waaye li ci gën a gàtt te alxuraan jàngale ko rek mooy fu mu tudd góor dafa tudd jigéen ci wàllu pas-pas, ci wàllu jaamu Yàlla. Te soxna Soodu moomu may wax nii ak lim fi mu jaar ak sëñ bi ak lim jëf ak moom lépp taxul tey ji mu tekki laxasaayam. Wuute lool ak sunu maas gi nga xam ne suñu àndee ko sëriñ diir bu gàtt daal di wax ne man lu nekk defoon naa ko. Loo leen waxati ñu wane ne ñoom loolu kat jaar nañ ci jaar-jaar yooyu ba weesu ko. Waaw. Te gis naa ci Seex Ahmadu Bamba ci mbindam mu ne fa saadiqul muridu man yanqalibu fi xukmi waxtihi wala yartaqibu amaamahu waxtan fa inna saaka tamnahu min islaahi ma hunaaka. Nee na ku bëgg a nekk saadix, murid bu nekk saadix, mooy léppam day doon ci waxtoom. Waxtu wi mu tollool lay jàppe léppam, bu mu fàttaliku lam defoon démb ak la weesu, bu mu xaar itam li ñëwagul. Na jàpp ne tey mooy léppam, comme ni ko Cheikh Mamadou Fadal waxe. Soxna Sooda foofu la nekk. Daara ji nga xam ne tey ji moom lañ taxawal itam, ba nga xam ne alxuraan ji xale yaa ngi ko ci mokkal di ko tari.
الحمد لله الذي وهب لي على الكبر إسماعيل وإسحاق. إن ربي لسميع الدعاء. رب اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي. ربنا وتقبل دعاء. ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب. ولا تحسبن الله غافلا عما يعمل الظالمون.
فيه الأبصار. مهطعين مقنعي رؤوسهم لا يرتد إليهم طرفهم وأفئدتهم هواء. وأنذر الناس يوم يأتيهم العذاب فيقول الذين ظلموا ربنا أخرنا إلى أجل قريب نجب. صدق الله العظيم.
بالله من الشيطان الرجيم. الذي جعل لكم من الشجر الأخضر نارا فإذا أنتم منه توقدون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الذي جعل لكم من الشجر الأخضر نارا فإذا أنتم منه توقدون. أوليس الذي خلق السماوات والأرض بقادر على أن يخلق مثلهم؟ بلى وهو الخلاق العليم. إنما أمره إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون. فسبحان الذي بيده ملكوت كل شيء وإليه ترجعون. بسم الله الرحمن الرحيم. والصافات صفا، فالزاجرات زجرا، فالتاليات ذكرا. إن إلهكم لواحد، رب السماوات والأرض وما بينهما ورب المشارق. إنا زينا السماء الدنيا بزينة الكواكب وحفظا من كل شيطان مارد.
Jërëjëf.
صدق الله العظيم.
السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Bismillahi, barke Borom Tuuba. Ba tey lii bokk na ci tombi Borom Tuuba yu am solo yim daan tomb. Sëriñ Tuuba bis wax na ne juróom ñeenta ngi nii yoo xam ne bu ci jullit yépp saxee, danañu mucc àdduna, mucc àllaaxira. Ba ca njëkk mooy ragal Yàlla, watandiku ku ragalul Yàlla, war ma ku ragal Yàlla, bàyyi lu bon, bàyyi ku bon, bàyyi fu bon. Loo xamul bul ko wax, loo manul bul ko def, loo moomul maanu ca, loo Loolu waxi Borom Tuuba la. Yal nañu ko Yàlla doole fayal te defal ñu dégg ak topp. Wasalaam.